El Hadji Niang.
Ah.
Doomu day PDG.
Ah, yaakaar naa ne Eumeu Sène maa la ko wax.
Waaye Batika lay woyal. Ana Batika. Papa Sow, Assane Ndiaye, yow assurance lay woyal. Setu jinne bi lay woo Mansour Ba. Fa la ndaanaan di jaar. Alaaji Samba baay sa baay. Ana góoru ko de gaaw. Góor mata lay woo, góoru mbenta. Li ñuy topp doomi Gambia gi ci yow ma woy. Ñaari doomi yaay booy jooy boy.
Mor Diop. Bu Alaaji Dam Diop.
Aïcha, Aïcha, Aïcha.
Moom Demba Yaasin Kumba Bey.
Ko jaay oto baaxul.
Yaayu Fara Njaago or. Ñaari doomi yaay booy jooy bare. Ama seen mooy góoru xuje goy. Ana Njaago or, dama lay woy. Mariama ngi ne fu la ndaanaan di jaar, yow moomu ma góor.
Mor Diop. Mor Diop.
Waaw.
Way, way.
Ay waay. Ay waay. Musa ji mbër yëngooy, bëre leen, oo bëre leen. Yow bëre yaay bëre, Samba Yande Ngan Njaay. Musa ji mbër yëngooy, bëre leen, oo bëre leen. Ay waay, ay yaay bëre leen. Waaw. Yow lay wel, yow Fara Njaago. Doomi yaayu am na seen, yow lay wel. Ñaari doomu yaay booy. Ñaari doomu yaay jooy bare. Yow ana Papa Sow yaa bare. Ana assurance, assurance lay wel. Waaw, waaw. Samba yaa ngi gàddaay li del leer na.
Assurance. Jërëjëf.
Doomi yaayu Fara Njaago lay wel. Ama seen ay may ba yow lay wel. Doomi yaayu ko de gaaw ya. Doomi yaayu mata ba lay wel. Fu la ndaanaan di jaar. Alaaji Bekaay, jëli ngoone, maalo bee Samba woy naa la. Alaaji Bekaay bay sama baay lay woyal. Waaw, waaw, li de leer na. Doom de Maria Sin Kumba Bey.
Papa Ndiaye.
Yaayu Fara Njaago lay woyal.
May ma tuuti.
Mu ñëw, waaw, présentation.
Cinquième combat Ma ñëw waay.
de la soirée. Présentation.
Cinquième combat de la soirée. Sixième combat, ngeen préparé. Alama ak Elton bu Guédiawaye, ngeen préparé. Aïcha Doomu Ndey. Aïcha Frambe.
Mu ngi noonu. Nabou Yada.
Jëri ngoone maalo be Samba. Kule ma ca seen gindaar jëri ngoone.
Fall.
Ñaari doomu yaay.
Pablo Fall.
Ñaari doomu yaay booy. Ñaari doomu yaay. Fara Njaago. Ay waay. Doomu yaayu Ama Seen. Yow lay wayal. Ñaari doomu yaay. Waaw, bu ma sa borom yóbbu ndam la. Ana El Hadj. Ay waay, Bekay Fatou Ay ay gore waaw. Man sa morom yóbbu ndam la. Ay waay, Alaaji Bekay Mbay. Jeri ngone maalo be samba kuli ma jase gindaat.
Ndeysaan.
Jeri ngone Mbay. Ana Baay Moodu Mbay lay woo, fu la ndaanaan di jaar. Waaye Iba Kane, Wally TV lay woo, Wally TV lay woyal. Jàmbar yaa ngi ne ma woy. Ay waay, yow lay bégee Wally TV. Way am na seen, yow lay woyal. Demba Ngom ak Demba Ngoor yaa gore. Demba Fay ma jigéen lay woyal, waaw waaw. Doomi yaay faraali de leer na.
Way, way. Mama Ngom se prépare. Mama Ngom se prépare.
Batika, yow lay bége Batika. Ana Batika, li de leer na.
Mama Ngom se prépare.
Ji assurance. Ana Moro ma way. Ana Mor Diop.
Mor Diop.
Mor Diop mu Sëriñ Ndam Soor garmi baa ngi ne.
Ndeysaan.
Ana Mor. Mor Diop. Mor Diop.
Mor Diop.
Yow Mor Diop. Asinari gone takk nañu leen.
Ndeysaan.
Man gawar yaay nanga war. Waaye ku manul yow tee nga toog, waaw waaw. Samba yaa ne ngaan li de leer na.
Mor Diop. Maa ngi lay ziar. Ayca, Ndiku Cuun. Di nuyu Modou Wade sama doom. Ndiku Cuun. Babel. Ndiku, maa ngi lay ziar. Ndiku Cuun, animation.
Allo.
Ndiku Cuun.
Waaw.
Ayca, animation. Jërëjëf. Ayca, maa ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay.
Ayca, Père Mbow.
Di nuyu Modou Wade sama doom, borom Sandaga. Di nuyu Grand Diaw, Fara Diaw ma jaw xor, Lat Diaw ma jaw xor. Ak Modou Ndiaye, le grand amateur. Modou Ndiaye, maa ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay bu baax. Gis nañ sa taxawaay ci lamb ji. Grand Ousmane Diouf, nuyu nañ leen. Grand Gaye, le président, nuyu nañ la, jox la sa wàccuwaay. Yàlla ñëpp am jàmm.
Jërëjëf Mbow. Wax na ne ayca, ñu ngi ci sixième combat. Sixième combat ci biir géew bi, Alama ak Elton bu Guédiawaye.
Mama Ngom se prépare, Mama Ngom.
Ayca Ndiku.
Mama Ngom se prépare.
Ndeysaan.
Ayca, ayca, ayca. Xarañ Lo.
Kay.
Sixième combat. Ma ñëw.
Yaa bëgg Liss Ndiago ba mu jeex.
Ma ñëw.
Xale sama doom jaa ngi.
Waaw.
Ma ñëw.
Si maa nga benn yoon ngay tooy.
Waaw.
Ana xale.
Ana xarañ loo. Ana xarañ Liss Ndiago.
Serigne Mbaye.
Ana xarañ Liss Ndiago.
Serigne Mbaye.
Yaay Aziz Ndiaye.
Serigne Mbaye.
Ana xarañ.
Ma ñëw.
Sama doom ji góor jee bari jom. Xarañ.
Léegi nag.
Bëgg Liss Ndiago ba mu jeex.
Léegi nag ma ñëw.
Xarañ. Taalibe Cheikh baa ngi. Li nga xam ne doomi garmi yaa ngi ci yow.
Serigne Mbaye.
Mor Diop.
Serigne Mbaye, arrêté.
Ana xarañ loo.
Arrêté.
Ana xarañ.
Sixième combat de la soirée.
Ana xarañ. Sama doom jee bari jom.
Septième combat.
Yaay Liss Ndiago. Moo di xarañ loo. Sama doom ji góor jànge. Moo di xarañ loo. Laay. Moo di xarañ loo.
Elton bu Guédiawaye. Ay jarama. Ayca.
Ana Mor Diop Alaaji Dame Lo. Alaaji Dame Lo ay sa baay waalo waalo bi. Waalo waalo bi.
Modou xarañ Lo.
Sama doom
Ñaa xarañ Lo. Maa la ko wax, xale la ngi noonu. Ñu ko baax soo ngi nii, xale bu yaru baa ngi noonu. Maa la ko wax. Eumeu Sène dugg si na. Ayca, ayca, ayca.
Eumeu Sène, Eumeu Sène dugg si na, ayca. Eumeu Sène dugg si na.
Soxna Jaara na ma.
Kookoy sëriñ Samba Xalaat bi Demba Demba Mbour. Demba Sëriñ maa ngi jóg.
Ana Mor Diop Alaaji Dame Lo. Alaaji Dame Lo ay sa baay waalo waalo bi. Waalo waalo bi.
Modou xarañ Lo.
Sama doom
Ñaa xarañ Lo. Maa la ko wax, xale la ngi noonu. Ñu ko baax soo ngi nii, xale bu yaru baa ngi noonu. Maa la ko wax.
Eumeu Sène dugg si na.
Ayca, ayca, ayca.
Eumeu Sène, Eumeu Sène dugg si na, ayca. Eumeu Sène dugg si na.
Soxna Jaara na ma.
Mama Ngom dugg si. Franc Ndiago mooy tuus. Ñoxo Mbaye. Mama Ngom mooy dugg si. Franc Ndiago mooy préparé. Ministre bi ñëw na. Waay, ministre bi ñëw na. Ndeysaan. Waaw, waaw, assisté. Jërëjëf. Léegi nag. Léegi nag, Eumeu Sène mooy Tuus.
Ma ñëw. Léegi nag.
Ana waa Pikine?
Mame Balla.
Eumeu Sène
ci biir géew bi.
Mooy tuus.
Mame Balla, Thiatou Montagne ci biir géew bi. Serigne Mbaye.
Ñoxo Mbaye.
Léegi nag dañuy dugal sëtu Samba Xoyaan bi, le grand Pikinois.
Léegi nag Eumeu Sène mooy tuus. Tapha Tine dugg si na. L'enfant chéri de Baol la.
Xoyaan baa ngi noonu.
Tapha Tine. Borom Tine. Tapha Tine. Magu Njaay Tine. Tapha Tine. L'enfant chéri de Baol. Tapha Tine. Tapha Tine. Tapha Tine. Tapha Tine.
Tapha Tine a ngi noonu. Ah, Baol Baol.
Ayca, ayca, ayca.
Maa la ko wax. Ayca waay. Ayca Momo. Ñëwal, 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 na ñëw Momo. Ayca Momo.
Ayca.
Ayca Momo ngo.
Tapha Tine. Eumeu Sène se prépare.
Eumeu Sène Laye 10. Ayca, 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 ayca. Eumeu Sène. Jërëjëf. La ilaha illallah. Serigne Mbaye. Waaw. Kaay nii. Kaay nii. Kaay nii. Kaay nii. Mbaye.
Loo bëgg a wax? Eumeu Sène jeex na. El Hadji Niang, doomu ndey PDG.
Ma ne.
Ana Souleymane Faye, borom Dubaï, borom iPhone yi?
Serigne Mbaye.
Souleymane Faye, borom iPhone yu baax yi.
Ñu ñëw waay.
Koo jaayoon iPhone, bàyyi ba xam ne Tecno la jënd, Tecno la jënd wala Itel. iPhone moom yaa koy jaay ci réew mi. Loolu kay maa la ko wax, waaye tiis yu baax.
Serigne Mbaye.
Dafa bàyyi. Président Malick Ngom, le président du CNG, mooy wax du sport et animation.
Ousmane Nit ku baax ñëw na ci làmb ji.
Le président
Ousmane Noël Dieng.
Du CNG de lutte.
Jàppale waa làmb.
Accompagné par monsieur Thiam.
Micro central yeeg ñëpp. Ousmane Noël Dieng, xale bu yaru bu baax bi, kii di lu social ngi noonu.
Mbaye.
Président Malick Ngom di waaj a ñëw.
Ñoxo Mbaye.
Waaye fekk na fi Ousmane Noël Dieng.
Mbaye.
Ah.
Xam nga kii war nga gis mooy kan?
Kuy waaj a dugg si.
Ñoxo Mbaye.
Kuy waaj a dugg si.
Est-ce que xam nga kii war nga gis mooy kan?
Kuy waaj a dugg si.
Kooku mooy le président du CNG, monsieur
Kooku la.
Il est le président organisation.
Maa la ko wax.
Monsieur Ahmed Kane.
Maa la ko wax.
Ba léegi mu ngi ànd ak Père Thiam.
Le président du CNG.
Allo, allo.
Le président.
Le président du CNG, monsieur Malick Ngom, le Père Thiam, monsieur Malick Ngom, le président du CNG, monsieur Malick Ngom, le président, le Alexika, avec Père Thiam, avec Alexika, Père Thiam, ak Alexika, le président organisation, le président du CNG, accompagné par le président de l'organisation, monsieur Alexika, monsieur Malick Ngom, président du CNG est là. Monsieur Malick Ngom, le président du CNG, Mohamed Deme Sina.
Ousmane Noël Dieng.
Monsieur Malick Ngom, le président du CNG, il est accompagné par le président de l'organisation Alexika et Père Thiam. Monsieur Malick Ngom est là.
Maa la ko wax. Souley Fergane. Maa la ko wax. Maa la ko wax.
Ayca, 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 ayca. Ayca, grand combat. Ayca, grand combat. Grand combat. Grand combat. Ousmane Noël Dieng. Xale bu baax.
Mama Ngom.
Ayca, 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 ayca. Ousmane Noël Dieng. Ousmane Noël Dieng.
Ousmane Noël Dieng.
Nit ku baax.
Mansour Ba.
Edouard Fall.
Doomu ndey Omar Laman Edouard Fall. Doomu ndey Mansour Ba. Edouard Fall.
Dama ne.
Ousmane Noël Dieng.
Nit ku baax. Mansour Ba.
Edouard Fall. Doomu ndey Omar Laman Edouard Fall. Doomu ndey Mansour Ba. Edouard Fall.
Aja Papa Ndiaye.
Voilà, mu ngi noonu. Aïcha Papa Ndiaye également.
Allo, allo, allo.
Le 4 octobre. Aïcha Ndiaye.
Mooy anniversaire.
Mbayang Loum.
Mbayang Loum.
Sorano.
Le 4 octobre. Le 4 octobre. Anniversaire. Soxna Mbayang Loum. Foofu ci Sorano. Aca.
Mbër day bëre.
Ndeysaan. Aca. Papa Ndiaye du mooy.
Grand combat.
Le 17. Ama Jamono fii ci arène nationale.
Wooy mbër day bëre. Seydina Bardayo doomu yaay Matar. Waaw wallaay.
Le 17 Ama Jamono.
Serigne Mbaye. Serigne Mbaye.
Signal bi
Serigne Mbaye.
Abo
Ci sonorisation bi.
Ousmane Noël Dieng. Ousmane Noël Dieng. Ousmane Noël Dieng. Ousmane Noël Dieng. Waaw.
Saalum Saalum bay maral ba jeex na Saalum mais Saalum ña ngay naan.
Ousmane Noël Dieng.
Jaay mbër day bëre.
Ndeysaan.
Waaw, mbër day bëre.
Bulldozer.
Jeng laay woyal. Maral ba jeex na, Saalum dangay naan.
Ayca, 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 ayca.
Ousmane Noy, Ousmane Noy, Ousmane Noy Jeng laay woo.
Ousmane Noël Dieng.
Wala leen ma Modou Ndiaye.
Grand combat ci biir géew bi.
Wala leen ma Modou Ndiaye.
Grand combat.
Doomu yaay Ousmane Ndiaye. Ajaratu Bari Ndiaye la ñuy wooye sa yaay. Alaaji Ndongo Ndiaye sa baay.
Biir géew bi.
Ayca, ayca.
Baayu ay dara xale.
Grand combat.
Grand combat.
Grand combat.
Mooy mbër day bëre
Grand combat.
Bassa Bassa. Bassa Bassa. Bassa Bassa, Papa Ndiaye, jërëjëf. Kay.
Way li ma way def ko moom.
Ma ñëw, ma ñëw.
Bari yee ko moom. Samba yaa na jigi jor na.
Bassa Bassa. Eumeu Sène ci biir géew bi. Eumeu Sène ci biir géew. Eumeu Sène ci biir géew bi. Eumeu Sène. Mais xaaral, xaaral, mais xaaral, xaaral, ñëwal. Bassa Bassa. Bassa Bassa. Présentation grand combat.
Dama ne.
Eumeu Sène, Franc Ndiago ci biir géew bi. Eumeu Sène, Franc Ndiago ci biir géew bi. Président Malick Ngom.
Dama ne.
Wàccal. Bassa Bassa, monsieur Yacine. Bassa Bassa, sama gars yi. Bassa Bassa.
Tuuti.
Présentation grand combat.
Sonorisation impec. Lu mel ni dafa jaadu. Ñoom micro central yi jot ci loo xam ne dangay sunu baat. Ousseyn, ñu ngi lay ñaanal Yàlla borom 72 heures yi teral arbitre yëpp. Arbitre yëpp kontaan nañu ci teraanga gi nga leen defal.
Ñoo bàyyi.
Mais il faut nga wax ko.
Ñoo bàyyi. Waaw, dafa am ñu baax ñu nekk ci diaspora bi di ñu seetaan.
Waaw.
Ñu baax ñu nekk ci diaspora bi di ñu seetaan. Bu lamb amee ñu jënd ay code seen affiche.com. Kon ñu ngi leen di sant bu baax. Omar Sow, Kofla, Amadou Sow, Boréal, Souleymane Sow, Andrési, Djibi Sow, Carrière, sur le Plazi, Modou Sow, Kokola Paris, 78 60 95.
Jërëjëf. Léegi nag Serigne Mbaye.
Ñoxo.
Boo waxee li ngay wax ba pare rek, ma présenté ñaari mbër yi. Waaye wax ne.
Ñoxo, ñoxo. Léegi. Léegi Malick Ngom, ñaari drapeau ki nga xam ni mooy ñaari mbër yi. Ñoxo Mbaye, préparé pour nga présenter.
Waaw, Amadou.
Mais dafa am loo xam ni symbole la, ki koy joxe mooy le président du CNG, monsieur Malick Ngom, lii terminer la saison, macha Allah, avec la beauté. Di wax ni bépp promoteur boo xam ne contribué nga ci
Képp koo xam ni promoteur nga ca tëgg ci saison bi wala nga nekk promoteur ca jotoo tëgg, waa CNG ñu ngi lay sant di la gërëm ci turu sunu baay président Malick Ngom ak ki nga xam mooy suñu baay pet ak le président organisation monsieur Alex Ka. Dafa Ndiaye ñoo ko bàyyi.
Dafa am lu am solo loo wax.
Waaw.
Président Malick Ngom dafay xale boo xam ne yar ak teggin lañ ko xamee. Waaye boo gisee tey fi mu yóbbu lamb, lamb di teel a tas, ñëpp ñibbi, doo dégg benn agression. Kon ki nga xam ne mooy Malick Ngom am na lu am solo lu mu def ci lamb. Léegi nag.
Mame Noël Dieng, maa ngi ziar bu baax, di sant bu baax bu baax. Mais peut-être sponsor la dafay jàppale Jam Production Manuel Pep, waaye Ora sponsor la, dafay jàppale Alburax. Melbet sponsor la, dafay jàppale Jàmbaar Production ak dibiteri Uba Aji Bongari.
Suñu mbokki amateur yi, ma ñëw waay, ma ne massa massa. Suñu mbokki amateur yi, règlement bi changé wul. Quatre appuis jël la. Ku ñu doon nga daanu sa wërsëg la. Boo jaaxaanee nag,
lamb ji jeex na. Acca Alaaji ñoo ko bàyyi.
Jërëjëf Alaaji Pungari. Wuré wa dem na kër, waxi mag dem na dañ taali. Président Njaay, léegi mu la ma Alaaji Sëriñ Mbaye.
Bu jaay ñoo ko bàyyi.
Ñaari xale yi taxaw nañu.
Grand combat. Alaaji bu jaay ñoo ko bàyyi. Ci turu Père Thiam.
Ah, ñaari mbër yaa ngi noonu. Ñemente nañu de. Wuré wa dem na kër, waxi mag dem na dañ taali.
Ñoo ko bàyyi.
Lu may doon jaay léegi mu la.
Ñoo ko bàyyi.
Ah, Sëriñ Mbaye.
Doo dem na kër.
Waxi mag dem na dañ taali.
Bàgg war am.
Ah, kon lépp leer.
Lu waay doon jaay.
Léegi mu lamb.
Alaaji bu jaay ñoo ko bàyyi.
Alaaji Sëriñ Mbaye.
Dama ni.
Loo wax?
Franc Ndiago.
Franc Ndiago.
Moo war a jàkkaarloo Eumeu Sène.
Laa ilaaha illallah.
Ñuy sant président Malick Ngom.
Maa la ko wax.
Ci drapeau yi ñu leen di waaj a jox. Bu ñu ko joxee.
Maa la ko wax.
Symbolisé journée bi, bu ko defee nag ñu présenté mën a dem ci biti, ñu mën a affaire koy. Ay fañoo de fair play. Fañoo de fair Play.
play.
Ah, noonu.
Malick Ngom mi ngi rek résultat lamb ji de. Mi ngi defar lamb ji ndax lamb di tas avant 7 heures, ñëpp ñibbi ci jàmm, agression du am. Loolu ci ay Malick Ngom la am.
Ñoo
Président Malick Ngom, ñu ngi lay félicité.
Ñoo bay.
Ah.
Ay fañoo de fair play la pour symboliser wane ne Ama Franc mooy Eumeu Sène, waaye Eumeu Sène mooy Franc. Ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Lii génn Sénégal ca Parcelles ak Pikine, ñoom ñëpp macha Allah benn lañ. Kon nag président Malick Ngom dafay symboliser bis bi, wane ko ci jàmm, wane ko ci paix, waaye wane ko tamit macha Allah ci engagement ak détermination Alaaji bu Jaay ñoo ko
Xam nga ne Serigne Mbaye, lamb sport national la, ñoo ko moomal suñu bopp. Waaye boo xoolee ni ko CNG toilette, nga xam ne lamb am na beneen xar kanam bu mu amul woon. Lamb am na beneen xar kanam bu mu amul woon ci ay président Malick Ngom, Alaaji Serigne Mbaye.
Alaaji bu Jaay ñoo ko bàyyi. Bisu tey bi dafa bokk ci bis yi dekkal lamb.
Waaw.
Ñu fi Mansour Ba.
Mansour Ba.
Production. May félicité bu baax Mansour Ba, da nga ko ci xëy ndaw mi, ndax li nga tëgg da nga def emploi de la.
Mbassa Mbassa.
May la ñu ngeen téye
Eumeu Sène, Mbassa Mbassa.
Eumeu Sène, may la ñu ngeen téye sabar yi.
Ñoo ko may.
Ba ñu présenté ba pare.
Wuré na kan.
Waxi mag dem na nga caali.
Dagg yor na mbaam.
Laay lu waay doon jaay léegi mu lamb.
Malick Ngom jox na leen drapeau de la paix.
Ma nga leen di jox ay peno.
Lii mooy symboliser jàmm.
Lii mooy symboliser lamb.
Wane ni yéen a bokk ndey, yéen a bokk baay.
Maa la ko wax.
Que le meilleur gagne.
Jeex na.
Alaaji bu Jaay ñoo ko bàyyi. Ñuy félicité waat bu baax encore une fois.
Jërëjëf.
Waa diaspora bi. Lamine Seck. Waa diaspora yi.
Jërëjëf.
Ñu ngi leen di sant.
Jërëjëf.
Waa diaspora bi.
Jërëjëf.
Présentation.
Waaye toogal waay. Léegi nag waaye kii jóge Mali ba jot.
Présentation.
Jokkalal, jokkalal. Léegi nag wure wa dem na kër.
Waxi ma dem na ba tali.
Lu waay doon jaay léegi mu lamb.
Eumeu Sène Franc, Eumeu Sène Franc. Franc ngi dox ci kaw Eumeu Sène. Franc ngi dox ci kaw Eumeu Sène, def na la. Laa ilaaha illallaah. Franc, Eumeu Sène. Franc, Eumeu Sène.
Waxoon naa leen day dem Burkina, waxoon naa leen day dem Burkina. Xale bi moo leen mën, moo leen ëpp doole, moo leen gën a nekk xale. Expérience mooy doole. Dama ne expérience mooy doole. Bu doon expérience xel la, Moustapha Gueye ñi bëre, man maa ngi bëre. Waxoon naa leen ko, nee naa la expérience, expérience du xam-xam, expérience mooy doole. Bu xeexee dem Burkina, bu bëree dem Burkina. Barke alxuraanu karim.
Fan la jëm?
Billaay, ku ñëw baax na, ku ñëw baax na.
Waxoon na ñetti bërigo yi jaar na ñaari tax day
Billaay walaay, ku ñëw baax na.
Loo wax ci Boy Niang?
Non, Boy Niang, ku ñëw baax na, kii xale la, 94 la judd. Allahu akbar.
Allahu akbar. Oh, Allahu akbar.
La ilaha illallah. Billaay wallaay wa taala, dama koy wax chaque jour, nit ñi duñ ma gëm. Yàgg naa ko wax Iba Kane, mais nit ñi duñ ma déglu. Yàgg naa ko wax Iba Kane, nit ñi duñ ma déglu. Bu xeexee dem Burkina, bu bëree dem Burkina. Tey jël bi ngi dem Burkina. Xale bi xale bu ndaw la. Man dama xam bëre. Iba, lan mooy expérience? Du bopp, expérience mooy doole. Bu doon expérience xel la, Tapha Gueye ngi bëre, man maa ngi bëre, keneen a ngi bëre. Expérience mooy doole. Tey njaago or bi. Jërëjëf njaago or bi.
Doole quoi. Doole rek, doole ma da mu doole. Wóor na Yàlla, Eumeu Sène na bàyyi. Na ñeneen ñëw, waa Pikine. Bu su ruquli nañ ñëw. Ay, ñu dañuy lamb moom jeex tax. Dañuy lamb moom jeex tax.
Yaaram, yaaram, looy wax ci victoire bi?
Waaw, mais Xam nga li gën a neex ci liggéey, nga wax nit ki li muy def.
Waaw. Dëgg la.
Loolu moo tax ànd ak Franc neex.
Waaw.
Boo buggee dégg-dégg, lépp luñ ci liggéeyoon, ñu waxtaan ci kol ci.
Waaw. Waaw.
Defal nañu ko.
Defal na leen ko.
Yàlla may nañ ndam. Yàlla nañu Yàlla yokkal ay ndami ndami ndam.
May ma góor gi, góor gi, may ma. Fan la Franc jëm léegi?
Ah, mais ñun dañuy génnaat Pikine, jéem a dugg rek xool bien bool bi.
Bool bool bi.
Waaw.
Na Tapha Tine ñëw.
Waaw. Donc ñoom dañoo foog.
Waaw.
Ndax fu mu toll nii moom, boo bëggee dégg-dégg.
Waaw.
Président moom day taamu rek.
Waaw.
Président day taamu.
Day taamu.
Lu mu bëgg rek lañ koy defal.
Ndeysaan.
Léegi rakam na nekk ci ginnaaw rek.
Na nekk ci ginnaaw rek.
Waaw.
Ndeysaan.
Dañ yoo njool bi mu ñëw.
Nee na Tapha Tine ñëw, loolu la yàlla ngay wax. Mais jinne ji, nuyu naa la. Tey victoire bi, nan ngeen ko toggee? Foo leen toggee victoire bi?
Kontaan rek.
Waaw.
Waaw, kontaan rek.
Fan ngeen toggee victoire bi?
Ñaanal Omar rek. Waaw, nu ñaanal Omar rek.
Waaw.
Waaw, ñu tegaat ay ndam rek Omar. Billaay.
Mais Franc def lu mbër musul def. Depuis 1960 jusqu'à nos jours, mbër mu tegale 15 victoire. Modou Lo réussir ko, Yékini réussir ko, loolu lan la?
Yàlla moo ko jàppale rek, Yàlla rek moo ko jàppale.
Yàlla rek.
Waaw, Yàlla rek.
Yàlla rek. May ma Edouard, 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 nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Mais Edouard, lii lan la?
Ah, jàmm rek.
Yow lan la, Edouard? Déedéet, may ñu waay, grand, may ma, grand, may ñu waay. Grand, may ñu waay. Grand, may ma waay yow tamit. Grand, may ma yow tamit. Grand, bu ma yàqal waay. Bu ma yàqal, bu ma yàqal. Eh, Edouard, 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 bu ma yàqal waay. Grand, may ma 2 minute rek. May ma 2 minute. Edouard, lan la lii, lan la?
Jàmm rek.
Ah.
Waaw, jàmm rek.
Lu mbër musta def Sénégal la def.
Waaw.
15 combats, 15 victoires.
Ci kanam la jëm.
Ci kanam.
Lu ñuy def lambatu wuñ ko, dañ ko mën.
Ah.
Nekkul lu ñuy lambatu.
Kan mooy arrêté Franc?
Ah, xamaguñu daal.
Ah.
Yàlla xam.
Mais maa la invité suba.
Waaw.
Suba maa la invité.
Waaw, woo ma, woo ma.
Waaw. Looy wax?
Kii mooy Liw Thior. Nee naa la kii.
Mbalka.
Di ko kii rek.
Terrain Gaal Gi.
Di gërëm Eumeu Sène.
Arène Adrien Senghor.
Sant Eumeu Sène. Moo ko may chance.
Yow daal Franc moo la yëkkati.
Waaw.
Su paree yaa ngi ca àll ba.
Mais Eumeu sama grand.
Sawaay la.
Mbalka. Qui arrêtera Franc? 15 combats, 15 victoires.
Defagul dara.
Defagul.
Xool leen, nañ dem. Foofu laa mu ne.
Nee na Franc defagul dara. Jigéen gën a jag rek raj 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 raj. Laa ilaaha, yaa mën.
Mais xoolal, gars dañuy jaawale réewande ak ku gëm boppam.
Dëgg la.
Sénégal bëgguñu jàmbaar. Dañoo bëgg ku yërëmantalu.
Waaw.
Ki yërëmantalu la. Ci sport lay def, saagawul, dépassé wul kenn. Mais sport lay def. Ñu bëgg ko xoolal diaboliser, di ko jaru ko.
Jaru ko.
Dañuy foo rek, sport la.
Taxawal na le.
Lamb xale.
Lamb xale.
Eumeu Sène dëgg la, lu mu def ci lamb yëpp mérité na ko.
Waaw.
Mais ku si ruq bi Pikine des na. Ku si ruq bi nañ ñëwaat.
Ñu ñëwaat.
Mais ku si ruq bi nañ ñëwaat.
Ndeysaan. Gaa yaa ngoog.
Instant nii xoolal.
Gaa yaa ngoog. C'est la plus belle.
Waaw, c'est la plus
C'est la plus belle des 15 victoires.
Waaw, gis nga.
Pourquoi c'est la plus belle des 15 victoires?
Xale bi moo ëpp doole.
Waaw.
Ci lamb ji. Moo fi ëpp doole, ëpp technique.
Ëpp ko technique.
Waaw, wax jee na fi.
Qui arrêtera Franc?
Loolooy jar a laaj.
On nous parle d'un combat Tapha Tine Franc.
Loolu bu bu ko neexee suba, bu ko neexee suba.
Vous êtes La ilaha illallah.
Na yéeg ci ligne bi rek.
Na ñëw si ligne bi.
Na yéeg ci bu yéeg ñu effacé la.
Kon moom moo carnet moo ngi si carnet de vaccination.
Moo ko fa tardel.
Carnet de vaccination.
Bu yéegee ñu effacé ko.
Carnet de vaccination.
Ma ne bu yéegee ñu effacé ko.
Kon day ñàkku.
Tapha Tine na yéeg.
La ilaha illallah. Nee na na Tapha Tine yéeg. Nee na na Tapha Tine yéeg. Eh! Champion baa ngoog. Lay.
Lay, foo ñaan loo ci combat bi?
Non, ñaan lu wuñu de, ñun ñaan lu wuñu de. Franc daal daa gëm boppam.
Waaw.
Ñëw wane li mu waxoon.
Waaw.
Ndax waxoon na nit ñi lii 30 secondes.
Waaw.
Te bi ñuy ñëw, laay waxtaan ak moom. Mu ne ma li ma waxoon nit ñi, tey laa ko gën a dëggal.
30 secondes.
Mu ne 30 secondes yi bu dëggalee boppam du mot loolu. Kon xam nga léegi loolu waxu ko asaar wala lu neexal lu neex nit ñi.
Mais 30 secondes yi ci gàllaaj la wala ci doole?
Non, non, sama waa ji, dama bëgg ngeen nangu leen.
Ci li muy liggéey.
Sport daa am yoon.
Waaw.
Lamb boo gis xale mooy ñëw génnee mag. Ci lamb ji. Xale bu ko xamul nag.
Waaw.
Di yox yoxal jëmale déwén. Yow la concerné.
Mais ngëm-ngëm gi moo ñu jaaxal quoi, ngëm-ngëm.
Mais loolu mooy yoon. Man maak yow mënu ñëw bëree 10 ans rek nga magee ma ko. Ma am cër bu may calculer ci yow. Waaw, loolu il faut nit ñi xam ko. Franc it xam na ko, ñi ànd ak moom xam na ko, xam nañ ko. Bi arbitre si avant muy dem ci laa ko wax ne amoo lenn looy calculer ci.
Waaw.
Amul lenn.
Lenn.
Ak Eumeu Sène ne def
Eumeu Sène gisuñu loolu sax, yéen a ko gis. Respecté nañ ko, def na lu nekk, mais wala wéy na.
Waaw.
Jàpp naa ne Franc Eumeu Sène mënu koo téye.
Mayu ko dara.
Non, non, non. Mënu koo téye wax dëgg Yàlla.
Mais fan ngeen jëm ak moom léegi?
Non, non, yéen la ñuy déglu rek, yéen journalistes yi, yéen a xam lu jaadu. Chaque jour combat bu ngeen taxawal ne diw ak diw rek jaadu na.
Carnet de vaccination bi, carnet de vaccination Franc bi, ndax Tapha Tine ci la bokk?
Non, loolu moom du sama cër.
Waaw.
Man moom maa ngi ci ginnaaw gaay yi rek, lu ñu wax rek.
Mais Tapha Tine laa la wax man, Tapha Franc.
Man daal lu gaay yi wax rek maa ngi ci.
Yaa ngi ci ginnaaw.
Waaw, man Baye Fall laa rek.
Mais nan ngeen àndee ak Franc?
Waaw, ànd ngor ak ànd nawle.
Waaw.
Parce que àddina moom lii la, koo yëg mu yëg la. Waaw, comme ñun aussi newuñu pour kenn, amuñu temps yi pour am ñu ñuy topp ak ñu Waaw, Yàlla moo ñuy boole.
Waaw. Mu nekk xale quoi.
Nga jox ñu cër.
Waaw.
Ñu jaar ci lamb ndax doole la yor.
Waaw.
Léegi li muy def nii yëpp jaar nañ ci ba jàll.
Waaw.
Kon nag xam nañ li ci lamb loo xam ne xamu ko.
Neex na àndal.
Waaw, neex na àndal trop wax dëgg Yàlla, macha Allah. Parce que dafa gëm boppam, jox mag cër. Waaw.
Lu ngeen ko digal dina ko def.
Franc de Loo ko wax. Barke Rasulillahi, calcul ci dara, jàppal ne loo ko wax dina ko def. Loolu moo tax loo ko wax na nga xam ne lay wax.
Macha Allah.
Loolu moom Yàlla may.
Jaajëf Laay.
Jërëjëf waay sama. Merci.
Jërëjëf Laay.
Jërëjëf.
Leen jàmm, Yàlla defal leen tawfiq. Ça a été un combat boo xamante ni ñaari génération la yu bokkul. La plus jeune a gagné de par sa force, la plus jeune a gagné de par sa résistance, la plus jeune a gagné de par jom ji nga xamante ne ni wane na ko. Wax dëgg Yàlla, Franc garmi la, borom jom la. Bëre naag Eumeu Sène, bëre bu rëy, bëre bu metti, combat bu gàtt tamit. Xam nga bu naan gàtt saf, lii moo ko waral. Combat bu neexoon la, ñoom ñaar livré nañu lépp, xeex nañ, bëre nañu, et le meilleur a gagné, le meilleur c'est Franc aujourd'hui.
Franc Eumeu Sène, comme ni ñu ko waxee, 15e victoire am, mu am mérite ci génération yi, parce que ma ñu ko def bare na, mais le fait que Franc ak donte lamb la, mais tey.
Boy Niang dafa dugg Géejawaay, six mbër la fa daan. Su ma juumul, fekk naa mu set daan Mbis, mu daan Ekon, mu daan Saka Dior, mu daan fa les deux, mu daan fa Guy gi. Bari na. Du guleet, loolu du guleet ci làmb. Mbër day am mbër yoo xamante ne dafa day toll benn génération, ay adversaire am dañuy nekk ci benn quartier. Loolu mooy waral tey jii Franc nga gis combat am yu bari, ki nga xamante ne ni moom mooy waa jàpp waa Pikine la koy bëreel, ay adversaire am ñoo fa nekk rek, mais du dara.
Mais combat bi nekkul combat bu spécial moo ko Eumeu Sène. Eumeu Sène ci gars yi di wax def na fi liggéey, Franc taxaw ko défier ko. Combat bi mu taxawee suñu juum yow ñëpp yaa ngi ci côté communication bi ñëpp di ko reproché.
Eumeu Sène ci sama micro la waxee woon Franc bu ma daanee ma bàyyi bëre. Maa ko posé woon question bi, mu ne Franc bu ma daanee ma bàyyi bëre, mais loolu làmb la, waxu sportif la, dafa wóolu boppam. Loolu du dara ci sportif, bu ko kenn garaawalal. Sportif yàgg na wax loolu. Man sax, man mii tey su may wax ak kii, dama naan ko bu ma kii liwee ma bàyyi ma. Mooy loolu, waxu doomu aadama la rek. Buñ ko jàppee dara, buñ ko yóbbu.
Waxu sañ-sañ la.
Waxu sañ-sañ la, waxu borom jom la, waxu ku ñeme la, waxu ku am fit la. Buñ ko jàppee waxu dara, sport la woon, bëre nañu. Franc dañ ko xam ne dafa bokk ci làmb. Franc na ñëw suñu koñ, ma jox ko suñu néeg mu xu bëreeg Modou Lo lala na ba xuloog moom, ñëw suñu koñ dëkk ak fa.
Maanaam loolu mooy yegg.
Ma ngem ko, loolu mu yegg na.
Bi mu bëree tey moo ko Eumeu Sène.
Jom la wane. Franc R4 bi fi mu toj. Coup bi ko Eumeu Sène dóor taj mu dal ko mu toj. Franc jom ji mu fi wane. Mooy loolu, yàlla na Yàlla defal ko jàmm rek.
Eumeu Sène ban erreur la def ci combat?
Eumeu Sène erreur bi mu def mooy arrière wul. Daa bëree jikko, daa waroon arrière. Sport de combat daa am arrière. Bu arrière woon mën na am dara ci combat, mais waru woon bëree jikko.
Dëgg la.
Erreur boobu la def. Yërëm ma tuuti.
Qui arrêtera Franc?
C'est la question qu'avait posée HBK en 2009 sur Modou Lo. Mais maintenant, alors kii xoolal, da ngaa demandé question, am ku taxaw sa ginnaaw.
Mooy Lac
Nga ne kii arrêtera Franc, kii taxaw sa ginnaaw.
Kii kan la?
Kaay la ñu laaj ko Lac de Guiers, kii arrêtera Franc?
Qui arrêtera Franc?
Kii arrêtera Franc?
Benn la te du dañ.
Kii arrêtera Franc?
Déggoo ma ne la benn la te du fi dañ.
Kan la?
Déggoo li ma la.
Kii arrêtera Franc?
Ah, déggoo la.
Kii arrêtera Franc?
Déggoo ma ne la benn la te du dañ.
Kooku kan la?
Kii la. Ah, yaa ngi dégg séeréer nag.
Xaayaan.
Eh, Lac, Lac.
Sa Thiès na dem bëreeg Modou Lo. Sa Thiès Modou Lo lañ bëgg.
Ba tey.
Sa Thiès moo mérité bëreeg Modou Lo. Modou Lo benn combat la dese ci xale yi muy Sa Thiès. Na may chance Sa Thiès, Tapha Tine.
Franc.
Franc.
Waaw.
Lac de Guiers. Franc. Lac de Guiers. Tapha Tine. Lac de Guiers. Siteu revanche. Lac de Guiers bari na ay adversaire.
Dëgg la.
Tapha Tine Franc. Tapha Tine Siteu.
Dëgg la.
Laalagu ko. Tapha Tine Sa Thiès.
Waaw.
Modou Lo Sa Thiès. Maanaam lamba tujjeeku. Lamba ubbeeku fi mu toll nii. Moo tax moment la boo xamante ne nii promoteur yi nag am nañ liggéey. Fi mu toll dañuy dellu seen kër ñoom ñëpp rek.
Modou.
Donc mooy loolu. Bari ba.
Franc def na lu kenn musul def.
Waaw.
15 combats, 15 Modou Lo def ko, Yékini def ko.
15 victoires. Il a battu le record de Modou.
Waaw.
Parce que Modou moo gagné woon record bi, yemale woon ko 14 victoires.
Waaw.
Franc a battu le record de Modou.
Yékini daa amoon 14 def nul.
14 la am, après mu nul ak Moustapha Gueye. Léegi nag Franc a battu le record.
Jeex na.
C'est le meilleur en ce moment.
Mais ñoom VIP yi dañ leen di reprocher que ni ci côté communication, ñu gis ni ñi mu bëree ñëpp dañ ko reprocher côté communication.
Amul dara communication bu ñaaw. Xale la bu toll ci diggu dooleem. Mbër la, daa bore amatul fi mu toll sax bu mu fi toog di dëkk kenn. Na communiquer nu ko neex. Franc sama xarit la, communiquer nu mu la neex.
Jërëjëf. El Hadj Bekaay, nuyu naa la. El Hadj Bekaay ngoog.
Fii laa gaare. Ñaanal jàmm bu baax a baax. Yow.
El Hadj Bekaay, nuyu naa la.
Kaay taxawee nii.
Ah, baax na.
Waa kay.
El Hadj, phénomène feeñante na si làmb, yàgg nga gis phénomène, mais bii.
Non, man bi nu taxawalee combat bi, man nëbbuwuma.
Waaw.
Franc c'est le favori. Ñu bëri nanguwuñu woon. Ñëpp a bañ.
Waaw.
Franc mooy favori.
Mooy favori.
Franc moo gën a nekk xale.
Waaw.
Moo ëpp doole. Doole xale, doole mag du benn.
Du benn.
Âge yi, différence bi bari na.
Waaw.
Am na ñu ci Eumeu mën a daan. Mais pas Franc. Franc mbër muy yegsi la. Mbër muy ñëw la.
Waaw.
Te dafay wone yoon, te boo xoolee physiquement Franc, pour ñu daan ko fii dan dina daanu nag. Lamb moom ko dul daanu ñëw. Waaye pour ñu daan ko fi dina xaw a difficile.
Lu tax?
Dafa mën a bëri. Dafa am doole. Mën a bëri ak am doole, boo ko boolee pour ñu daan la du yomb. Te tey Franc loolu la fi wone. Maa ngi leen di xoolal, dama leen di joxaat ak yeneen i tegtal encore.
Allez-y.
Ada Fass moo jiitu ci làmb ji, moo daan. Siteu jiitu ci làmb ji, moo daan. Franc jiitu ci làmb ji, moo daan.
Dëgg la.
Lu muy tegtal?
Tegtal la rek bu ma leen di wax. Ngeen seetlu ko souvent, ñoom dinañ ñëw ba def seen yëf ba pare. Eumeu bi muy dugg ci làmb ji, je crois que 16h53, 54 yooyu la.
Waaw.
Ci laa ko gis muy ñuy ubbi bunt bi muy dugg. Fekk na Franc yàgg na fi. Boobu est-ce que 16 heures, 16h15 fekk fi Franc.
Benn échauffement moom.
Comprendre nga? Te Franc doxam rek échauffement la. Comprendre nga? Et puis vraiment Franc du ko mënut a bëri. Xoolal li wër Franc, ay anciens lutteurs séeréer yi rek ñoo ko wër.
Ay Njomboor Malkamat.
Laay Njombor lim lay jox, ah, am na beneen waay bu sol t-shirt bi. Ñooñu ñëpp ay ndaanaani làmb la. Mais vraiment Eumeu Sène nag n'a pas démérité. Eumeu, parce que Eumeu sax li mu bëri mooy bëreem. Fenn rek la juume, yàkkamti. Franc waroon a yàkkamti, mais Eumeu dem yàkkamti.
Mais gisoo ne Eumeu daa war a génn saako yi?
Non, affaire génn saako grand jaru ko. Eumeu yàkkamti dong moo ko moom laa gis ni waru ko woon a def, parce que moom mooy mag na taxaw. Mais tamit booy bi dafa taxaw, xam nga ñuy soufflé abi mata rawante wu leen 1 mètre ci kanam. Loolu tam taxaw ci kanamam. Eumeu dóor yi mu doon dóor yëpp pour dégagement la, pour mu sori ko. Loolu taxoon mu doon dóor, moo tax saa wu dóoree Franc sëgg, coup bi romb ko. Et puis bi muy jàpp Eumeu Sène, déséquilibre la ko jàppee. Parce que Eumeu dafa dóor ba wëndeelu. Bi muy dem la ko Franc récupéré. Vraiment ëñ ko, daan ko, daan ko.
Qui arrêtera Franc?
Qui arrêtera Franc? Ah, un des lutteurs rek. Pikine jeexagul de xanaa. Am na ñeneen ñu fa ne.
Mais Franc Ba Franc dafa battre.
Booy ñaa nga fa naan daan. Lac de Guiers a ngi nii, nee na nan ko jox Franc. Tapha Tine amul combat.
Waaw.
Ah, Franc ay combat ma ngi fi. Ah, ku nee ngi fi daal.
Ku ne ngi fi.
Ku nee ngi fi ku mu mën a bëree. Mais ñu koy gërëm bu baax, di ko féliciter, di ko encourager encore Franc. Nan ko encourager parce que mbër yëpp, mbër mu baax mu ne jaar nga fii. Champion bu ne jaar nga fii. Parce que et puis nag xale yi daan maga.
Waaw, xale yi daan mag.
Xale yi daan mag. Doole li taxoon nit ñi gëm Eumeu mooy bëri bi mu bëri ak Sa Thiès. Won ko doole, won ko bëre, daan ko. Mais bi nu ñëwee ba ci Franc ak Sa Thiès tuuti day am tuuti différence. Waaw, ci ni bokku nu bëri. Waaw, bokku nu bëre ñoom ñaar. Moo tax vraiment combat lamb ji dina neex. Li dañ li ñuy ñaan mooy Modou Lo ñu jox ko Sa Thiès.
Ba tey li nga waxoon ngay Sa Thiès.
Modou Lo Sa Thiès.
Waaw, Modou Lo Sa Thiès rek laay wax, man du ma wax.
Franc Eumeu Sène, Franc Sa Thiès doo ko wax.
Déedéet, Franc Sa Thiès du ma ko wax, loolu fa am. Et puis Modou Lo ñi wala Franc du ko bàyyee loolu du def. Et puis Modou Lo Sa Thiès sori na. Sori na, gaa yaa ngi ciy waxtaan.
Alaaj, noo gisee avenir Eumeu Sène?
Eumeu Sène, waaw, li ko dese bareetul. Eumeu li ko dese bareetul. Et puis Eumeu def na lépp. Et puis tey dañ ko koo yan. Eumeu bi muy dugg si ma gis Jules Baldé baaxum grand wu Pikine yëpp. Loolu mooy yaay yaakaar bi. Dimbali nu. Et puis da koo bëree waale tamit. Dafa mel ni ku doon bëri revanche. Revanche du yoon. Bëriwul woon revanche. Moom mooy mag. Gars yi buñ ko soxlaa, ñoom ñooy ñoom mbër bu la soxlaa, moom moo war a ñëwal boppam.
Mais Franc ak VIP père, ñu gis ne depuis ba mu ci duggee ba tey, ñoom ñëpp dañ koy reproché ci côté communication. Ñu gis ni muy communiquer tout le temps, maa mën, maa ëpp doole, gisuma ku ma ci mën a daal. Mu mel ne loolu dafa mel ne daf leen di xaw a déranger. Te Franc day seen orgueil lay laal.
Waaw, mais Franc xale la, ñoom ñoo mag Franc. Il faut Franc tooñ leen. Franc yooyu du dara ci moom. Ah, Balla Gaye bi mu ci tollee ay nu mu ko daan Ay don't care yooyu mu daan def.
Ay don't care.
Yooyu nag fa la Franc toll. Vraiment dafa toll rek, ah, wane boppam. Et puis xale tamit bu tollee ci xale, am doole, mën a bëree li ni pom yi mu mën pom yi. Ah, macha Allah, du neex a téye. Il faut tamit mu leen di coxé tuuti, tooñ leen et puis énervé loo Eumeu Sène. Yooyu yëpp pour énervé ko rek la bëggoo, te énervé na ko, daan na ko, nan ko ñaanal rek.
Jërëjëf.
Moom mu battre.